صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Ki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare bu baax a baax a baax ci bis mi ñu leen ko waxee nag, muy bisub alxuraan, di bis boo xam ne it am na particularité ndax daara ji dafay retracer un peu historique bi, muy daara Tazawudu Shubaan wa Mawaahibu Naafi. Ñi ngi fi nag ci waañ wi, fekk fi jëwriñ ji sëñ Ibrahima Kebe ak sëñ Massamba Ndiaye, mu toftalu ci moom ci liggéey bu rafet bu barkeel bi nga xam ne fekk nañ leen ñu koy def. Ñu bàyyi Ibrahima mu nuyoo ci ñaari kàddu, Massamba nuyoo ci ñaari kàddu, ma sóobu ak ñoom ci ay laaj yu gàtt rek. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ndokkeel ci bis bi.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Ibrahima, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ahlan wa sahlan, dal leen ak jàmm ci bis bi. Waaw, ci kanam
salaam. Salaamaaleykum Massamba, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare.
Waaw, ñu ngi lay siyaaraat bu baax, di ziar mboolem mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi, di la nuyu, di la ziar.
Xam naa kon laaj bu njëkk bi, Cheikh Ibrahima, dama leen koy séddale rek, mooy liggéey bu tedd bi nga xam ne moom lañ leen jox, muy wàllu waañ nga xam ne togg ñam ca melo gën a sell, gën a murite, di ko dëlale te lu amul xejj ak seen ngeen koy joxe. Day mel ne kon am na cëslaay muy dabe ndab. Kon liggéey bu tedd lañ leen jox, loolu lan ngeen ci mën a indi ak budget bi ak planification bi, nan ngeen ko waajale?
Waaw, solo si daanaka la wax ji moom, kenn ku ne xam ne ak murid moom jëf rek, jëf rek la am. Te bis bi nga xamante ni mooy bisu alxuraan bi, bii mooy ñaareel édition bi nga xamante ni ñoo ngi ko ciy def. Te lu jëm ci wàllu budget bi moom, daanaka mën nañu daaw rek ay 1 million 500 daanaka duggoon na ci, te bokkut ak jaayante yi nga xamante ni mbokku taalibe yi nga xamante ni buñ déggee bis bi dañ ciy ñëw di jaayante. Maanaam kon murid moom tànk kanam la am, waaye amul tànk ginnaaw. Maanaam daaw ci frais bi nga xamante ne daanaka mën na nga xayma ci ay 1 million 500 ci li nga xamante ni moo nekkoon li daara ji génne. Ren jii mën na ni ëpp na ko, bokkut ak li nga xamante ni moom la mbokku taalibe yi jaayante. Te kenn ku ne xam na ni mbirum waañ moom daa xaw a sensible ci mbirum taxawaay beeg lépp, waaye nag loolu moom côté boobu dañ ciy sant, ndax depuis fajar ba tey ci ay booru 7 heures lañ fi ñëw, mbokku taalibe yeeg mbokku jullit yeeg ñi nga xamante ni waa koñ beeg ñëpp ñëw jàpp ci bisu alxuraan ji di ko doxal. Daanaka ci lañ nekk nii ba heure bi di waaj a tey instant bi nii ci loolu lañ toll.
Naa laaj bi may gëstoo Massamba rek moom mooy doxalinu bernde yi. Bi ngeen xëyee def ngeen ay ndekki yu murit na, ñun fekk nañu fële ay sandwich yoo xam ne nii moom Touba rek la dëkk. Bu ko defee añ yi yéen a ngi ci, te day mel ne am na yeneen yoo xam ne wàllu collation, loolu ñu ko mën a indilee muy li nga xam ne mooy xew ci biir waañ wi.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, xanaa ñu santaat Yàlla bu baax, di sant sëriñ bi bu wér a wér, di wax ne liggéey bi moom kenn képp koo xam ne nekk na fi rek xam na ne du liggéey bu yomb, waaye suñu borom kàttanal nañ ñu, may ñu ay soxna yoo xam ne ñu ngi ko ànd ak ñoom di liggéey ak ay góor Yàlla, ba xam ne liggéey bi woyof mu woyof ci ñun ëpp na dayoo. Ba nga xam ne liggéey bi depuis démb ba léegi ñu ngi ci bagage yi, di ranger les bagages, di indi bagage yi ba guddi gi ñu ngi ci nag weeg lépp, ñu nekk si ba 7 heures ba léegi ñu ngi fi. Di santaat Yàlla bu baax a baax nag, di santaat Yàlla bu baax, ndax liggéey bi Yàlla seere na ñu ngi ko ànd ak suñu jëwriñ Kebe, waaye amuñu lenn loo xam ne am na lu ñu si méttoo dara tardewul, lépp jàppandi na, lépp jàppandi na, te xéwal gaa ngi fi bëri na lool, du doy, te lépp dina murite incha Allah. Di santaat bu baax a baax nag, di wax ne bëgg nañ lool ci doxin ngeeg lépp daal.
Baax na. Da ngay tafu nii jàkkaarloo caméra bi Massamba, balaa maa gestuwaat ci yow rek Ibrahima, waa nga am loo ci sof rek.
Astoot rek, ndax it daanaka maanaam mbooloo lañ wax, te it wax dëgg Yàlla maanaam daara ji nosu nañu nos goo xamante ni ne nañu ko tënkee woon rek ba léegi moo fi ne, maanaam toppante gi day am, donte maanaam mbirum Sëñ Tuubaa la, kenn xamul lu mu doon. Dangay gis ndaw jiite ak mag, te mag mu oyof lool topp ci ginnaawam. Daanaka nag loolu ñu dal, te it wax dëgg Yàlla te duñ ci dara, lépp da daara ji la. Ñoom ñooy def ñu noo ci kenn nit ak mënul dara. Di boolee di sant mboolem comme ni ko Massamba waxee, tàmbalee ci moom, ñoom Ablaye Nguer rek, ñoom suñu As ak Seydina Saliou Faye mi nga xamante néew fi, ñu ngi koy bëggee it. Wax dëgg Yàlla xam nañu yéenam daaw moo ko taxawoo. Ren suñu borom jëlee ko fi mu génn, ñu ngi koy ñaanalaat mu ñëw ànd ak xéwal, murid yi fi nekk am xéwal yu baax.
Ñoom Youssou Ndiaye, Khadim.
Waaw, Youssou Ndiaye, waaw, tarkalla, waaw, ñoom ñëpp it ci lañ bokk. Ok, mooy di santaat baax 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 mbooleem daara ji, taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko ci bis bi. Te it ñoom dañoo xam ni bisu alxuraan bisu Sëñ Tuubaa la. Waaw, loolu daal laa ci mën a yokk.
Kon xam naa laaj bi ma leen di tëjale mooy tàggatoo bi. Tàggatoo bi nag mooy ñaan gu ngeen di ñaanal sëñ Muntaxa, ñaanalaale kilifa yi nga xam ne ñoo taawu liggéey ba mu yegg si fii.
Mën nañ cee tudd ku mel ne ñoom Baye Abdou Khoudous, mën na yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Waaye nag ñoom Baye Daouda, yàlla na Yàlla dolli seen leer. Imaam Cheikh Diop, ñu ngi leen di fàttaliku, ñoom Baye Diassé, ñoom Baye Saliou Ndaw, ñoom Baye Maguette Sam, Maguette Mbaye, ah mu ngi noonu, Baye Modou Kassé. Kon mag ñooñu, kon yan kàddu ngeen leen di ñaanale ginnaaw bu ngeen ñaanale sëñ Mountakha bu muy seen kàddu yi ngeen di tëjee?
Man de li ma ci yokk mooy maanaam sànq damaa toog si école bi, wër na Sëñ Tuubaa Mbàkke, sama roñ nga ñi di génn, ndax damaa xool ne école bi tey fii mën naa ne hôpitalu Sicap Mbao bi lañ ko prévoir woon ba Yàlla def mujjul nekk. Waaye suñu mag ñi taxawaay gi ñu taxaw si jàkka ji ba mu toll fii nekkul lu yomb, ndax man nangoon naa si kàddu ne pa àlla am nañ fi seen daje boo xam ne tey mën naa ne lu ne xewoon na si basang bi ba ñuy daje. Ndax kon barab bi tey ñun dañ ko war a fonk, jàppaat ko baax, te tey ñun dañoo fekk mu neex, ndax suñu kilifa yi avant ñu si jot lu ne daj nañ ko si. Wallaahi azim, loolu nag taxul ñu bàyyi boobu ba léegi ñu ngi si ànd ak suñuy jëwriñ ak ànd ak suñuy kilifa, ànd ak suñu mag ñëpp, di ñaanal nag suñu borom ñi dem, yàlla na suñu borom xaaral leen àjjana, waaye di ñaanal Baay Abdou Khoudoss mu gudd fan lool, suñu borom kattanal ko, yokkal ko ba mu gën a gudd fan, ndax kat mën naa ne moo fi des. Di ko ñaanal rakkam yi fi nekk, Baye Modou ak ñoom ñëpp, suñu borom kattanal, jàppal, taawal liggéey ba lépp loo xam ne yéene nañ ko si daara ji rek moom. Ndax tey jii ku mel ni sama waajur tey jàkk ji mu nekk tey si daara ji la njëkke woon. Kon ñun ñi tey dañoo war a xam ne si jàkk ji la ñu mujjee, si daara ji la ñu nekk de. Suñ demee ba suñ tuttànki toll fuñ toll, dañuy dem tafa si jàkk ji baleen ñu doxal. Kon nag liggéey bi noonu lay doon, continuité la. Kon kenn ku nekk si fi nekkee war naa marqué sa époque ba nga xam ne tey soo bougé war a foo mën a def rek ñu xam ne diw mi kat am na liggéey bu mu fi tefoon. Kon ñu ngi santaan ñëpp, di gërëm ñëpp, di la wax nag yow nag amuñu sa fay moom. Yow moom da ngaa bokk si ñoo xam ne dañ ñoo yar si daara ji, defal ñu jàpp kattanal tattanal ñu ba lépp loo xam ne tey ñu ngi ko sañ am fit di ko def grâce ak sa jëmm ji. Ñu ngi lay santaat bu baax a baax.
Tabarkalla Moussa Ibrahima. Kon xam naa kàddu yooyu alaaji sax maa ngi koy fàtte, moom it daa mel ne Yàlla defal na ko tawfeex mu ñëw fekke ji bis bi, moom it yàlla na ko wàll ñoom Yuusoo gaa yëpp.
Moom tamit maa ngi koy siyaaraat bu baax, sama mbokki taal bi la, mais sama xarit la nag. Su weesoo mbokki taal gi, sama xarit la. Ku ko xam xam nga sama diggante ak moom. Maa ngi koy ñaanal suñu borom nag guddal fanam, mooy ko wér ba fii mu nekk rek di fa dem ak ñëw, suñu borom kàttanal ko bu baax ba lépp lu mu ci bëgg rek mu am ci. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Ibrahima, kàddu yi
mën na si Ibrahima, daanaka si Massamba wax na lépp, waaye yow it da ngaa baax, dañuy tàllal micro bi rek. Waaye daa ji 95 yi yéen a ko sañcoon, te it seeni loxo lañ màggee, te it li ngay def nii daanaka ak oyof la rek, waaye lépp luñ ci wax it ump la. Beneen bi des mooy ci wàllu mag ñi, Cheikh Abdou Khoudous mi ngay wax, Baye Abdou Khoudous moom daanaka moom li ñuy wax naan ak umpale ci waa Fass Mbao, waaye bu nga xamoon wallahi azim dina ko téye suñu fukki loxo juróom-ñaar, rawatina daara ji. Maanaam barab bi nga xamante ni moo nekkoon bërëbu hôpital bi moo nekkaat daara ji ba léegi. Ñaari faj la yu bokkut. Waaw, kii day faj ci mbirum zaahir, kii faj mbirum baatin rek. Waaw, képp rek.
Shifa kama kaana daahi rek.
Ok, wallahi azim. Waaye te it di boole di santaat, ndax it taxawaay bi it daa am loo xamante ni bisu alxuraan gi démb rek maa ngi koy waxtaanee. Bii mooy deuxième édition bi. Avant Seydina Ousmane di fi ñëw, daa amoon ak jaayante goo xamante ni nii mbokkum taalibe yi yëpp dañ cee boole ma, ndax li ma koy firndeel démb maa ngi wax ak Seydina El Hadj Ndaw mi nga xamante ni moom ren da dogal mu fekk ko. Démb rek maa ngi naan ko ba ngay dem yaa ngi sol sa blouson di xeex pour di am, nga ñëw ren fekk mu taxaw.
Waaw, sëñ Touba lay tekki.
Képp.
Man de wóoluwuma ko ci.
Waaw.
Loolu moom wóoluwuma ci sëñ Touba moom.
Képp rek, lépp lépp moom la. Ñu ñaan daal si Mountakha Bassirou, suñu borom yàggal ko fi. Mbooleem koo xamante ni moo fi ëpp fat, ëpp fi kattan, yàlla na ko si Mountakha ëppale.
Amiin.
Barke Cheikh Modou Fallou Fall Fallou. Ñu ngi sant bu baax nag, jërëjëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.